فاز الذين حافظوا على صيام شهر بأغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على صيام شهر بأغلق باب للإيام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم الحكيم. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني، وزد برائي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla ñu Yàlla boole jéggal. Di leen ziyaare bu baax ci weer wu tedd wii nga xamante ne ci lañu nekk, muy chehru Ramadan al mubarak. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala ni ñu ko duggee ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko àggalee ci alhamdulillahi rabbil alamin. Te mboolem lépp loo xamante ne jaamu nañ ko ci Yàlla, Yàlla na ko sunu borom nangu. Incha Allah ñu fas yéene nag di leen indil ak yóbbal ci weer wu tedd wii di chehru Ramadan al mubarak. Bis bu ne incha Allah danañu indi ak yóbbal, di ñaan sunu boroom nangul ñu ko te nangul leen, te lépp luñ ci yéene Yàlla ñu ci Yàlla defal lu kawe njort yi incha Allah. Tey jii nag war a doon sunu yóbbal bu njëkk ci weer wi di weeru koor. Weeru koor nag di benn ci ponki lislaam yi, ndax kenn ku ne xam na ne ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ne lislaam dañ koo tabax ci juróomi ponk. Bi ci njëkk mooy seede gi ngay seede ne Yàlla kenn la, moom rek moo yeyoo jaamu, jaamu gu di jëriñ, ñàkk gaa jaamu di lore, muy borom bi subhaanahu wa taala. Nga seede ne moom moo yónni woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ndawam. Ñaareel bi mooy taxawal julli, ñetteel bi mooy génne azaka, ñeenteel gi mooy woor weeru koor, juróomeel bi mooy aj Makk. Kon weeru koor daa bokk ci ponk yi nga xamante ne moom lañu tabaxee lislaam, muy ñeenteel gi. Incha Allah ñu bëgg leeral baatu asawmu ci wàllu luga ak ci wàllu sharia. Asawmu ci luga mooy al imsaak an shay'in, mooy nit ki jàpp ci dara, téye boppam ci dara. Tey jii kat dama woor ci bañ a wax, tey jii kat dama woor ci bañ a lekk wala bañ a naan. Bu dee ci wàllu luga, baat bi li muy firi mooy al imsaak an shay'in. Bu dee ci wàllu sharia, buñ ne asawmu mooy nit ki day bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi sëy, li tàmbalee ci min tuluuxil fajri ila gurubi shamsi, fi jant bi di fenke ba ci fi jant bi di sowe, li tàmbalee ci fenku fajar Ba li nga xamante ne mooy soowu jant. Waaye nag mu yéene ci ak jaamu Yàlla. Kon bu nee woor ci wàllu sharia, mooy nit ki bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi sëy, li tàmbalee ci fenku fajar ba keroog jant bi di soo, waaye mu yéene ci jaamu Borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu mooy baat bi nga xamante ne mooy asowmu. Incha Allah nii lañ ko fas yéene defee rek bis bu ne, di ñaan sunu Boroom nangul ñu, nangul leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.